Asalaamaaleykum sama gaay, asalaamaaleykum sama gaay. Tey dama leen indil benn joueur bu spécial boo xam ne bokkut ak joueur yi ma daa def, bi nga xamante ni mën nañ ne sax jamono jii ñu toll mën nañ koo considérer comme le meilleur joueur du monde. Même su ko nekkul sax, je pense que dina ko dooni, muy Jude Bellingham. Jude Bellingham dafa nekk benn joueur ba nga xamante ni képp kuy amateur de foot, nga nekk catalan ou nga nekk merengue, mënoo koo détester, parce que yow bu fekkee ne da ngaa bëgg foot, bu fekkee da ngaa bëgg football ba pare ne da ngay détester Bellingham, ci coono da ngay dëkk, parce que booy bi Yàlla da ko may talent bu mat sëkk, teg si mu yokk ci entraîné ba toll nu ko neex, te xale bu ndaw la. Boo gisee Bellingham nekk xale bu ndaw, am bee taay ak jee doole, puissance bi, Bellingham dafa nekk benn joueur ba nga xam ne bu may wax ci moom damay kontaan. Ba tax na Bellingham su may wax ci moom fii laay fanaan, mais dama leen résumé rek li nga xamante ni moom laa xam ci moom te moo nekk ci moom. Mu nekk Bellingham dafa nekk benn joueur ba nga xamante ni dafa am talent ba ñun ñëpp ñoo xam ne kii dafa am talent. Bellingham nekk benn milieu terrain ba nga xamante ni damay fàttale benn milieu terrain bu nekkoon sa Real de Madrid, donte sax moom la jël numéro muy Zinedine Zidane. Bellingham su ma koy xool man Zinedine Zidane rek laay gis, parce que milieu terrain boo xamante ni day marqué, day dugal, ci Bellingham rek laa koy gis. Bellingham sooy seetaan match Bellingham boo koy seetaan da ngay gis ne kii nii il est trop fort, parce que milieu terrain bi yëpp lay daw et puis fu bal bi nekk mi ngi fa. Soo seetloo heure bu Real amee contre attaque da ngay gis ne comme mooy jouer point. Gisoo léegi sax Ancelotti ñaari attaquant lay teg, muy Vinicius ak Rodrigo, mais Bellingham heure bu bal bi bu fekkee Real dafa attaqué, da ngay foog ne yow soo xool toon classement bi da ngay foog ne moom pointe lay jouer, parce que day ñëw si diggante ñaari attaquant yi mu taxaw foofu noonu, taxaw si kanam défenseur bi, te ba pare dafa mën a sonal défenseur. Mën na jouer comme attaquant de pointe, mën na jouer comme excentré, mën na jouer comme numéro 10, mën na jouer comme numéro 8, mën na jouer comme numéro 6. Bellingham il est complet. Man mën naa ne Bellingham il est complet. Wallaay man je suis un vrai catalan, mais booy bi moom kuy seetaan football da nga koy nangu, parce que te man li ma gën a neex ci Bellingham dafa am benn détermination ba nga xamante ni détermination bu garaaw laa moom. Soo xoolee match lim ci génne Real yëpp da ngay xam ne kii c'est un vrai leader. Un leader rek mooy def nii. Soo xoolee classico aller ba, gis nga bi Barça mani ba fin temps bi, yaa ngi gis ne day daw fépp, donte Gavi sax sonaloon na ko, doon na ko marqué bu régulier, mais boobu noonu dafa jaay Gavi yëfu expérience ak entraînement, parce que dafa bàyyi Gavi mu daw ba sonn. Après fi la am benn déclenche, da koo dóor mu dugg, nga xam ne kii leader teexu taxul mu bàyyi, dafa amaat beneen dóoraat ko ci mu dugg, mooy deuxième bi mu gagné match boobu. Kon da ngay xam ne kii moo gagné match boobu, comme ni ko Cristiano Ronaldo doon defee Real Madrid. Un leader dafa neex a xàmmee ci football. Football dafa équipe bu nekk dafa war a am leader. Heure bu demee ba tar moo la ciy génne, te Bellingham jamono ji loolu lay defar Real. Heure bu demee ba tar moo ciy génne Real. Boo seetloo sax supporters yi, man Bellingham pourtant man Valverde moom man moom laay gis ne mooy gën a dox Bellingham bi, mais lan moo tax ñuy wax Bellingham? Parce que détermination bi mu am. Bellingham fekk arbitre defut piip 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 ñetti sifflet yi fekk defu ko, Bellingham du taxaw ci terrain bi. Man je crois que man boobi xam ma dafa yoru xol wala xam ma lu muy lekk daal, mais booy bi dafa entraîné ba nga xam ne kii nii il est bon physiquement, il est prêt tactiquement, il est prêt mentalement. Te booy bi football dina dem ba ci kanam Moo koy téye ci loxoom de. Bu continuer performance yi muy def, football bi di ñëw, wallahi duutut amati comparaison, parce que booy mën na noo football, waaw, certes, mais Bellingham li ko Yàlla may may ko keneen. Mën na football, am na détermination te ñeme na entraînement. Boo gisee moo gën a prêt boo ji physiquement fuuf. Ay Pedri am nañ talent trop, man vrai catalan la. Pedri am na talent trop trop trop, mais il n'est pas prêt physiquement. Soo xoolee blessure yi muy amal, loolu ñàkk d'entraînement la quoi. Mais Bellingham, il est prêt physiquement. Moo tax Ballon d'Or 2024 bii nii, je pense que su ko jëlu sax moo jël deuxième. En tout cas daal, il est le grand favori, il fait partie des grands favoris de ce Ballon d'Or. Te bu demaatee Angleterre, comme d'habitude, noonu lay def. Am na fa benn Declan Rice, moom day wër di football, Declan Rice di ko marqué. Et man booy bi, li ma gën a neex ci moom mooy milieu terrain bi nga xamante ni dafa nekk benn milieu terrain di dugal. Te Bellingham, boo seetloo yow, pour nga jël bal bi ci tànkam di nga wax lu fet. Bellingham dafa man ballon au pied, man passe, man marqué, man dribble. Non, booy bi il est complet quoi. Merci gars yi, loolu laa amoon ci li ma leen wax ci Bellingham. Suñuy wax ay performance am, fii la ñuy fanaan quoi. Gars yi, ngeen wax ma seen joueur ci commentaire yi, te ngeen abonné sama chaîne YouTube bi, mi ngi ci biir TikTok bi ma tege foofu noonu. Dem leen ngeen abonné, gars yi.